Poudre magique bi la di doy waar, ñu jëlee ko ci meññeet ak i reen, segg ko, jaarale ko ci laboratoire ba du lor doomu aadama. Constipation mu gaaw ca lool, fatigue ak raxas deret. Boo ko jëfandikoo di nga yëg sa bopp ba di nga def junney puus. 10 000 francs lay jar. Doy waar, góor gu bëgg a def lu doy waar.
Cette vidéo, vous voyez qu'on voit un Pawlish Mbaye qui est mature, un Pawlish Mbaye qui maîtrise la communication. Gis ngeen léegi lépp lu muy wax dafa am fu mu koy teg. Di ni mu jaajëfalee ñi nga xam ne nag mooy takk der yi nga xam ne macha Allah, saa yoo ñëwee ci ñoom rek dañ lay jàngal, wax la ni nii waroo ko waxee, nii nga war a waxee, yoon nii lay tëree, wax nii lañ koy waxee. Ne wax ngeen, gis ngeen ko, nee na en parlant de la diffamation, donc dafa am lu leer a leer fu mu ko teg ci ay charte, moo tax du dugg ci loo xam ne nag lëmb-lëmb la. Di ñaanal nag Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, yàlla na ko Yàlla génne ci jàmm ak salaam. Di nuyu Serigne Cissé mu Serigne Babacar, ki nga xam ne nag waaye DJ Yves la, xaritu DJ Yves la. Waaye di nuyu tamit xaas chéri Soumboulou Bathily, ki nga xam ne tamit macha Allah, un homme incontournable. Gis nañ li ngay liggéey ci wàllum social, di ko def ci biir dëkk bi ak feneen ak feneen te duñ ko wax. Pawlish Mbaye, on a parlé tout de suite ci benn waay joo xam ne génnoon na fii def benn déclaration par rapport à sa sortie ak di ne ay nit ñoo yebal ay nit ci moom pour ñu tontul ko ci Wally Ballago Seck. Les propos que tu as tenus par rapport à Wally Ballago Seck, que c'est ton frère, jox na la lengay, waaye yaa ngi demal sa bopp, ndax am na ñu bëri ñu mu joxoon lengay ba ñu demee tamit dañoo wàññeeku, daal di ñëwaat toog ci wetam. Mais ça montre que macha Allah, Pawlish Mbaye ah xam na fi mu jógee, xam na fi mu jaar, xam na mettitu àdduna, xam na ñàkk, waaye tamit xam na tey am te xam na ni mu koy maîtriser. Ndax Yàlla des na nit ku ñàkk mu may ko xaalis bu dul jeex, waaye mu dem ba naagu mu daal koy jëlaat. Waaye il a su maîtriser li nga xam ne nag sunu borom war na ko ci bindam, jox na ko ko. Maintenant nag, y a quelque chose qui fait un ravage dans ce pays, ah ñu xam ne duñ ne Faramareen dañuy laal ñëpp.
Tubaab la de.
Duñu ne Faramareen dañuy laal ñëpp. Ah ndax di ñaanal suñu papa jooju nga xam ne mi ngi tëdd fii, nga xam ne soriwuñu, ah Thione Ballago Seck, yàlla na suuf oyof si kawam. Di ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoo fi nekk muy rakkam yi, teg leen ci yoon bu baax a baax, ku ci mel ni Kéba, ku ci mel ni Mapenda bi nga xam ne mooy doomu ndey di Ousmane Seck, ah di nuyu xale yi tamit, jeune talent yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi dis Bambali Seck du woyee ne der rek sa xel dem ci Thione Ballago, ñu naan ko le petit Ballago en route. Ah di nuyu, di ñaanal tamit Wally Ballago Seck pour sa sortie le 19 décembre.
Moom moo jaral moom moom nag kaay moom moo jaral ñaanal Moom moo jaral ñaanal parce que boo nekkee xale yat bi dal la.
par rapport à son nouveau album national et international.
Nga dimbali képp koo bokkal. Te duñ ko gis déjà, des fois am ñu ko gis, des fois am ñu ko gisut. Ñu ko gisul ñu mooy ñu bon ñi. Parce que boo nekkee xale, suñu borom dimbali la. Sa papa génn àddina. Li tax ma koy conseillé moom, xaalisam na ko téye bu baax a baax.
Loolu nga koy conseillé. Mu téye xaalisam bu baax a baax te liggéey.
Su manqué moom, ba may xaalisam ba xaalisam jeex, ci moom la engagé, ci moom la. Liy maye maye na ko bu yàgg. Damay dimbali képp ku mu àndal, dimbali na la ci àddina. Ku yëkkatee otom di la may, ay yéreem di la may, képp kuy famille Faramareen waaye dimbali na la. Damay wax Sénégalais pour ñu dégg ni Wally mel ak ni Wally partage, dafa partagé ci àddinaam. Waaye bu doon denc xaalisam, kon Wally ay immeuble lay tabax ci àddina.
Ay immeuble Ci biir Dakar.
Mais barki des fois mu def loo xam ne mënu ko, te da koy def ci famille loo xam ne mënu ko. Ku mën a tim sa famille di la jëndal oto ci kaw ba suuf, di leen jëndal oto ñoom ñëpp. Ku ci am problème mu luyaas mu dimbali ku, des fois mu jënd kër may leen. Kooku ak ci xale bu ndaw asam tollu noonu.
Ndeysaan.
Asam tollu noonu. Te nag dafa am ay doom yoo xam ne dañoo bëgg àddina. Ndeela daa bëgg àddina. Waale boo fexee ba perte say doom tey dinañ am problème. Ndeela bëgg na oto bu rafet benn. Mohamed bëgg na oto bu rafet benn.
Ndeysaan.
Moom yi bëgg na oto bu rafet benn. Boo xasee ba perte say doom ñooy am problème. Te sa xaaj bi li ngay maye, maye nga ko ba pare. Te ku ci ñàkk jom, mais góor nuy waxee sama morom góor dimbali ma. Yow sax yow xanaa booy ñaan dimbal day fekk nga nekk ci kër ga. Mais génn nga kër ga, na la waa kër googu dimbali. Yow nooy génnee sa kër? Yow nooy génnee sa kër dugg ci benn kër naan ana na ma sul waa kër dimbali? Yow kay foo fexe ba génn sa kër, na la waa kër googu dimbali. Adduna nit ñi dañoo war a yeewu ci nit ñi, dañoo war a yeewu, nit ñi dañoo war a bàyyi waaye nekk ci jàmm. Man nag moom bokkuñu dara, waaye am naa droit wax ci moom ak ni mu amee jom. Waaye xaalisam bi mu am, barki alxuraanu karim, moo ko liggéeyal boobu, kenn may ko ko.
Ndeysaan.
Waaye day tëgg penc mi fay papaam, fay moom rek moo doon tëgg penc mi di fay papaam xaalis, day fay perdu moom lay génn fay musiciens yi, dese ay deux ay 100 000 ñu jënd bloc ton dogo jënd kaani, man ma jënd pot mayonnaise, Njóogu may jënd pot ton, Pa Modou Mbaye jënd mburu, Bouba Diop jëndi boisson yi, ñu ndékki, ku ne ndékki dem ñibbi.
Kon nit ñi nañu bàyyi Waly nekk ci amul képp kuy mbokkam dimbali na la.
Ndeysaan.
Amul kenn kuy Faramareen te lekk wërsëgu Waly. Yéen Faramareen te nag te nag Kaay ma dimbali la te ñoom neexu ñoo dimbali, doonoo bari.
foofu nag la ñuy ñëwee.
Faramareen yi ba doonoo bari de. Non, dama lay dimbali de, ñoom neexu ñoo dimbali de.
Dañoo
Doonoo ñoo ëpp équipe, ñaari équipe nationale, juróomi équipe nationale ñoo ko ëpp. Bu leen dimbali xaalisam day jeex tàgg. Te Waly sa papa dafa gaañu barki démb, yaa yore say rakk, yore say yaay, soo manqué di jaay mbaax bay dimbali ñoo xam ne gis ñu ko, loolu sa xaay day jeex. Te bu jeexee ndee la tubaab la da koy mu ne papa, mu ne la kii papa, yaay sama papa, non, je ne connais pas. Nga jommi, nga wax moom mi ne la papa ne me touche pas, tubaab ne papa ne me touche pas parce que papa tu as pas sorti l'argent. Nga jommi, ñu naan Waly Seck nga fi. Te yow boo pertee da ngay, boo pertee xam naa nitu kerte nga, da ngay génn àddina, munoo ñaan sa xaalis bi nga yor bu ci may ma dee, bu ci may ma sàmba, koo ci may du ko gis, koo ci may waxal la lu ñaaw. Yow la yaay mat si téye sa xaalis, dimbali say rakk yi nga bokkal ndey ak baay, ñoo xam ne seen papa coono yi nii tëdd, am na leneen lu ko war loo xam ne yow dalaa war. Te da ngay joxe dépasse sa kër, joxe dépasse sa kër, loo am ku feebar nga faj ko, keneen ku nekk ci ay trop fay. Tey moo xam ne tey bu doon ngénte doo bàyyi mu jënd nag sa rakk Aliou Seck, bu doon ngénte doo bàyyi mu jënd nag.
Ndeysaan.
Kon nag loolu bu mu la waree, sa xaaj bi tee ko, àdduna jeexagul, nit ñaay jeex waaye àdduna jeexagul. Te am nga ay doom yoo xam ne dañoo bëgg àddina. Soo fexee ba sa xaaj jeex, sa jabar bëgg na oto bu rafet, sa jabar bëgg na kër gu rafet, ñi nga yor sa kër, xale yoo xam ne ñoo xam ne bokk ndey ak baay, bëgg nañu oto bu rafet, bëgg nañu iPhone 13, bëgg nañu fël. Ñun nii di ànd ak yow bëgg nañu iPhone, bëgg nañu lépp. Soo fexee ba manqué ba joxe sa xaaj, di nga am gàcce goo xam ne doo xam. Te ñoom ñi di la xas, boo jeexalee du la dimbali co, parce que ñoom gëm naa ne duñ am bu soobee suñu, parce que amuñu li leen di may, amuñu ko, waye leen ko may te mënuñu way baat bu neex leen ko may te mënuñu baat bu neex. Ñoom koy tontu bu doon tontu ak yàq de bu doon ñoo may xaaj, am na nekk na ay milliardaire ni ñoom li ñuy may xaaj yëpp duñ ko am ci àddina. Yow nag, yow mi yat bi dal, xamal sa bopp, nga téye sa xaaj. Boo jeexal waale, boo jeexalee bul may sa xaaj, teel sa xaaj bi nan la xas ba day tukki. Li nga def Sénégalais xam ne ni nga mel, sa xol bu rafet, xam ne ni yow ni nga mën a partage. Bu la xasee bu mu la intéressé, waaye booy jaay baax baax lu triste naan nii sa ma ko xaaj ba joxe sa xaaj, je vais pas les couilles. Ah, loolu je pas je te tue. Ah, sa xaaj ah, loolu sama yoon, je suis à rien à foutre. Teel sa xaaj bi, nga téye sa xaaj bi. Ñii nii di la xas, ku ne dimbali nga, dimbali nga ñëpp. Te yow sa famille bi doona bëgg àddina te ba doo bari lool. Xale bu góor, xale yu góoru géwal liñ gën a bëgg seen àddina, jigéen lañ gën a bëgg seen àddina. Tey bu Waly muusoon tey, jigéen rek la leen koy jox. Nga xool seen vie, xam nga la ñoom seen àddina, góoru géwal xam lu seen bëgg seen àddina dë dimbali ma, dimbali waale bi du lool de. Jël lañ bëgg beese ma caat dem lekk, te loxo la ñuy lekkee ba di bëgg jigéen.
Baiser.
Loolu lañ gën a bëgg seen àddina, xale góoru géwal, te ma caat lañ bëgg lekkee loxo ba doyal, Tëdd nelaw.
Baiser.
Tey bu ko Bu Waly woon nee na may naa ger daana ko Waly ji jàppale nga ma.
Tëdd nelaw.
Yo bëgguñu dara seen fii, jigéen lañ gën a bëgg seen àddina. Xale góor géwal, jigéen ñoo ci ëppi doom, ñoo ci, parce que amuñu fii seen fii, amuñu benn fii.
Baiser rek la.
Bees ñoom beese lekk ceeb ma caat xooñ xooñ bi tëdd nelaw. Bu guddi jotee ñu te duñ sangu. Xale góor gi am na ñoo xam ne seen Dañoo gën a xasaw ci lu Yàlla, parce que seen dund loolu la ci àddina.
Dañoo xet.
Yow nag boo manqué ba Yàlla may la suñu borom nga set, Yàlla may la teranga, sa xaaj bi boo ko mayee ñii di nga perte. Boo perte yow la, boo perte yow du ma la conseillé pour nga perte, parce que dofoo li Italie tuddee et tu sei furbo, et tu sei furbo e io non sono scema. Da ngaa intelligente veramente et tu sei famoso, ñëpp la xam. Ah, sei capito, eh, sei capito.
Sei
Déggal li ma la wax baax a baax.
Yaakaar naa ni message bi dina jàll bu baax a baax.
Sonn naa.
Waaye tamit di nuyuwaale suñu papa Kéba ci Faramaren gi la bokk. Waaye nag dafa am loo xam ne nag ça secoue la toile, muy wàllum ki nga xam ne nag mooy Mandiaye Seck. J'espère que am ngeen ay sa boy sa boy Mandiaye Seck.
Day basket wala day football?
Doomu Ousmane Seck.
Je connais même pas. Day rugby wala
Ousmane Seck bokk ak waa bokk ak Thione Seck ndey ak baay.
wala Wala je connais pas. Day judoka wala day rugby, je ne connais pas.
Dafay woy comme ni Wally di woyee.
Way lu muy way? Reggae wala dancehall?
Dafay woy ci Faramaren gi.
Non, je ne connais même pas.
Non, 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 arrête, arrête de blaguer, s'il te plaît.
Non, mais parce que soo waxee.
Yves, est-ce que tu peux me passer ton téléphone? Je lui montre la photo de Mandiaye Seck.
Allez, vas-y.
Mu xam ko. Ah, kii xamoo ko?
Wallah, je ne connais même pas, wallah.
Non, non, kii war nga ko xam.
Wallahi.
Tu dois le connaître.
Que Pardon, regardez ma photo.
Doomu Ousmane Seck la. Te yow xam nga ni Ousmane Seck sa waay la.
Non, pardon, Ibou Ndafa wala Mor Fadam?
Non, non, kii mooy Mandiaye Seck.
Non, je ne connais même pas.
Ankay, non, arrêtel. Mu ngi nekk ci benn label bu mag bu ñuy woowee Subatel Musique.
Pardon?
Ci Maxu ñuy nuyuwaale Maxu production bu baax.
Kor Ndiak wala Bombardier?
Non.
Tu connais Kor Ndiak?
Kor Ndiak.
Kor Ndiak, tu connais Kor Ndiak?
Non, xale bi woy fi woy boobu naan way bu mag boobu ànd ci ak sumbul bi nga xam ne tey mooy sëy ki nga xam ne nag mooy Diop Xaas.
Non, pardon, je connais même pas.
Non, mais munoo nekk ci dëkk bi.
Pardon?
Yow munoo nekk ci dëkk bi. Tu m'écoutes?
Allez, vas-y.
Yaa ngi may déglu?
Allez, vas-y.
Ah, munoo nekk ci réew mi, nekk doomu réew mi.
Xam showbiz bi.
Xam nga showbiz de, waaye rek laa xam.
Showbiz bu baax. Mën nga ci wax lu ne. Loo ci doon bind tey lii war nga yor ci micro, yor ci télé, ay milliards ngay fayee ko ci YouTube bi. Déglu ma fi may wax ak yow, nga ne xamoo kan mooy Mandiaye Seck.
Je connais même pas, wallah.
Non, arrête, s'il te plaît.
Mais Baba, c'est pas blague ça.
Non, si, c'est des blagues.
Non, wallah.
Non, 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 non.
Wallah.
Arrête.
Wallah, je connais même pas.
Ñàkk ngeen dajeeg ci salon Wally Ballago Seck, toog fa di waxtaan.
Pardon? Pardon? C'est comment le nom?
Le nom, c'est Mandiaye Seck, fils de Ousmane Seck. Xale bi nekk Subatel Musique di liggéey ak waa The Best Production.
Pardon? Non, tu connais pas, tu es en rugby wala tu es un footballeur?
Non, non, là, c'est pas un footballeur, c'est pas un joueur de rugby, c'est un musicien sénégalais.
Non, non, mais voilà, je suis Non, je suis chanteur du peuple.
Et petit frère de Wally Ballago Seck. Du ma naan la sax rakk Wally la, parce que rakk Wally la.
Tu connais Wally, Tu connais Wally un peu, hein, tu connais Wally tout.
Tu connais Wally tout?
Waaw.
Non, am na loo xam ne kon ci Wally doo demee ba xamoo ni Wally am na rakk ju tudd Mandiaye Seck, donc kon xamoo Wally.
Non, non, wallah, je connais même pas.
Wally du Seydina Alioune ak Mohamed kese, ah.
Ok, parce que.
Am na ñeneen ñu ci bokk, Bambali ci la bokk.
Ok, je suis fatigué.
Mais Bambali xam nga ko.
Non, je connais même pas. Wally.
Bambali sax xamoo ko.
Oui, wallah, je connais même pas. Wally, je connais.
Mais nag non, non, Yves nag.
Ok, merci. Allez, ciao, ciao, porte-toi bien, sois sage. Bisous. Bisous, bisous. Allez, ciao.
Nag yéen a ko gisandoo, on était avec Pawlish Mbaye, xale dérangé laa koy woowee man, je l'appelle l'enfant qui dérange, l'enfant terrible, ah. Donc di nuyu nag suñu internautes yi de Sunu People TV, di leen wax on se reverra dans cette semaine avec un autre artiste, avec un autre gars du showbiz, et j'espère que l'émission sera à la hauteur, que di ngeen ci am jàngat, ndax nee naa leen gis nañ benn Pawlish Mbaye boo xam ne il est mature. On a vu un Pawlish Mbaye qui maîtrise la communication. Et de ce et sur ce, je remercie mon caméraman, je remercie le PDG de Sunu People TV, hein, muy DJ Yves, l'international de sa génération. Merci beaucoup, big up à tous mes fans qui me suivent sur cette site.
Poudre magique bi leen di doy waar, ñu jëlee ko ci meññeet ak i reen, segg ko, jaarale ko ci laboratoire ba du lor doomu aadama. Constipation mu gaaw ca lool, fatigue ak raxas deret. Boo ko jëfandikoo di nga yëg sa bopp ba di nga def junne puus. 10 000 francs lay jar. Doy waar, góor gu bëgg a def lu doy waar.